Aoudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Dafa am benn vidéo bu ñu leen bëgg a tegal, comme niñ ko baaxoo di ko defee. Suñu paree ñu teg Imam Aboubacar Sall def na ay leeral yu yaatoo yaatoo yaatu yu aju ci vidéo bi wala jëf yu mel ni vidéo bi li muy def. Vidéo bi lan la? Vidéo bi dafa am benn waay boo xamante ni dafa taxaw ci benn bàmmeel, jóge fii Sénégal di làkk suñuy làkk, dem ba fële ca Fès, fa nga xamante ni foofu lañ denc kilifa tiijaan yi. Mu taxaw foofu noonu naan day ñaan kooku noonu ay soxlaam, te loolu noonu bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala la. Li tax ñu wax ne bokkaale Yàlla la, nekkul ne suñuy waxu bopp, waaye waxu Yàlla la, waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax loolu dafa bokk ci li nga xamante ni Yàlla moom moo ko jagoo. Doomu aadama yi nag, ñu ci bari, sénégalais yi, dañuy jaawale, dañoo jàpp ne ñoom jaamu Yàlla buñ ko waxee rek moom mooy julli wala woor wala dem Màkka wala joxe azaka, loolu rek moom mooy jaamu Yàlla. Déedéet, jaamu Yàlla gën naa yaatu noonu. Boroom xam-xam yi buñ koy définir wala di ko leeral, dañuy wax ne tur la boo xamante ni dafa làmboo bépp jëf wala wax wala loo xam ne danga koy fas ci sa biir xol, mu nekk loo xamante ni Yàlla daf ko gërëm. Kon ñu waxaat ko, jaamu Yàlla ay wax la wala mu nekk ay jëf yoo xamante ni ay cër moo koy jëf, wala mu nekk jëf joo xamante ne xol moom moo koy jëf, mooy fas ko, comme lu mel ni qul huwa allahu ahad. Loolu xol daf ko war a fas, daf ko war a fas, daf ko war a fas. Naka noonu bu ñu ñëwee ci loo xamante ni làmmiñ daf koy wax, comme masalan bu fekkee da ngay dugg ci lislaam, nga wax laa ilaha illallah, te loolu en même temps da nga ko war a fasaale, mooy gëmaane amul kenn ku dul Yàlla, amul kenn ku ñu war a jaamu ku dul Yàlla subhanahu wa taala, ku ko yeyoo. Léegi bu ñu nee jaamu Yàlla daf ci bokk ñaan, Yàlla moom moo ne: wa qaala rabbukum ud'uuni astajib lakum. Sa boroom nee na ñaan leen ma, ma may leen. Mu ne inna alladina yastakbiruuna an ibadati sa yadxuluuna jahannama daaxirin. Ñi nga xamante dañuy rëy rëylu bañ maa ñaan, Yàlla nee na ñooñ dinaa leen tàbbal safara. Moo tax boroom xam-xam yi di wax ne nit ki, même bu fekkee ne say aajo mi ngi faju, yow yaa ngi tranquille, li nga bëgg yaa ngi koy am, loolu warul tax nga fàtte bañ di ñaan Yàlla. Da nga war di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala. Naka noonu su fekkee ne da nga am ay aajo yoo xamante ne da nga ko am tamit, waroo dem ci bàmmeel di ko ñaan kenn ku dul Yàlla subhaanahu wa taala. Ndax ki tëdd foofu noonu dafa am benn laaj, ay laaj yoo xam ne dama koy faral di laaj ay nit. Ma ne lan moo tax nit ki bu génnee àdduna ñu denc ko ci glace? Loolu pour bañ mu yàqu la. Naka noonu lan moo tax nit ki bu génnee àdduna ñu waxe ba mu suul, gas suul ko ci? Loolu pour lan la? Pour bañ mu yàqu, xet bi sonal nit ñi. Loolu su fekkoon ne moom mënal na ko boppam, ni kon loolu kenn du ko def, génn àdduna rek bañ a yàqu. Naka noonu lan moo tax ñuy takk ay tànkam? C'est parce que dañuy bañ tànk yi bii jaar nii, bii jaar nii. Moom sax mënul kebale ay tànkam, waaye tànk yi fii day jaar nii, bii jaar nii, ñu koy takkal tànkam yi. Kon ki nga xamante ni mënul sax kebale ay tànkam, kooku yow mi dund lan la la mënal? Yaa koy sang, yaa koy sang, yaa koy gas ba mu xóot, suul ko ci, ñaanal ko. Loolu nga ko, loolu lépp yow yaa koy defal. Kon say soxla mënu koo faj. Te loolu nekkul sama wax, waxu Yàlla la. Yàlla moo ne ñii nga xamante ni danga leen di woo, ñi nekk ci biir bàmmeel yi, in tad'uuhum laa yasma'u du'aakum, duñu mës a dégg seeni ñaan. Te Yàlla nee na walaw sami'u, supposons ñoom ñu déggoon la, Yàlla nee na mastajaabu lakum, duñ la mën a wuyu ci la nga leen di ñaan, duñ la ci mën a fajal, duñ la ko mën a fajal. Te loolu li lay wan ne bokkaale la, Yàlla mu ne walaw sami'u mastajaabu lakum wa yawmal qiyaamati yakfuruuna bi shirkikum. Shirk moom defe naa Sénégalais yëpp xam nañ ko.
Li shirk la. Shirk mooy bokkaale. Yàlla nee na yowmal xiyaam dañuy weddi bokkaale ga ngeen leen doon bokkaale ak Yàlla. C'est parce que ñaan boobu nga leen di def, ñoom mënuñu ko, te Yàlla moom moo ko moom. Mi ngoog. Léegi léeg-léeg ay Sénégalais dañuy am benn lënt-lënt ci mbir moomu noonu. Exemple, man taxaw naa ci photo benn sëriñ, ñaan ko sama soxla, mu faju. Dem naa ci bàmmeelam, ñaan ko sama soxla, mu faju. Ñu firi ne loolu baax na. Bu fekkoon ne baaxul ni kon li ma bon bëgg duma ko am. Loolu njuumte la. Nit ki ngay am résultat ci benn mbir, loolu tekkiwul ne dafa baax, déedéet. Naan sàngaraa ngi nii, ku ko naan la nga bëggoon am nga ko, mooy mandi. Te da nga bëggoon mandi, bëggoon dindi stress wala nangam nangam, comme li nga xamante ne moom la ci naankatu sàngara yi di bëgg, dañ koy am. Waaye est-ce que dafa tekki ne baax na? Baaxul. Naka noonu nit ki bu sàccee raw rëcc, la mu bëggoon am na ko, am na ko, mais est-ce que dafa tekki ne loolu baax na? Déedéet, baaxul. Kon mbir mi noonu la, nekkul ne def naa mbir rek mu am résultat rek baax na, déedéet. Loolu du tekkiwul loolu. Lii baax Yàlla moom moo koy wax, lii bon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo koy wax. Tamit ñoom ñaar ñoom ñooy daganal, ñoom ñooy xaraamal. Te beneen mbir dafa nekk ci ñaan keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Gis nga nit ki bu ci génnee àdduna te tuubu ko, safara lay sax dàkk. Yàlla moom moo ko wax: innahu man yushrik billah faqad xarama Allahu alayhi aljanna wa mawaahu nnaar wa ma lizalimina min ansar. Gis nga ko, mu ne lii mbir tey mbir, képp koo xamante ni danga bokkaale Yàlla subhanahu wa taala, nee na sa mujjuwaay moom mooy safara. Su fekkee ne tuuboo ko, danga ko deewaale, te doo am kenn koo xamante ni ku la fay dimbale. Yàlla mu tujjee leen ay tooñkat, ndax loolu moom mooy tooñ gën a rëy, ndax inna shirka la zulmun azim. Loolu la Luqmaan waxoon doomam, ne ko xamal ne tooñ bakkaaru bokkaale moom mooy tooñ gu gën a rëy. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala wax ne wa ma li zalimina min ansar, tooñkat yi duñu am ku leen di dimbali. Kon loo bëgg-bëgg nit, loo gëm-gëm nit, te foofu sax dafa am benn sew-sew, nit ñi dañuy wax naan yow gëmoo diw, gëmoo diw, te gëm daf ponk ngëm Yàlla yi, ponk ngëm Yàlla, gëm doomu aadama bokk ci, déedéet. Gëm Yàlla la, gëm Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gëm malaaka yi, gëm bés penc, gëm téere yi, gëm yonent yi, gëm dogal bu neex ak bu naqari. Bu ñu waxee gëm Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gëmaale yeneen yonent yi bokk nañ ci, ndax laa nu farriqu bayna ahadin min rusuli. Mi ngoo ko. Kon nañu déglu vidéo bi, suñu paree ñu indi Imaam Aboubacar Sall mu def ay leeral yu gën a yaatu ci tomb bii nii. Lu am solo la. Barakallahu fikum wa jazakumullahu xeyran. Bas.
Li may tilim tilim, yaakaar naa la Tijaan, ay Cheikh Tidiane, sarax ma, jàpp ma, jàppal ma te jàppale ma te yëg ëllëg bul ma seetaan. Cheikh Tidiane, nga fóot ma, laabal ma, bellil ma te àggale ma, may féey ci leer bañ daje jannaatu ridwaan. Cheikh Tidiane, yaa Cheikhu Ahmadu Tijaan Ibnu Salimina, cofeel gi démb la foofee waa di Nu'maana. Cheikh Tidiane, cër yëpp yaay ki ko moom. Cheikh Tidiane, nguur yëpp yaay ki ci toog, xatmiya katmiya yaa moom. Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane, sama xol bi yaay ki ci fees. Cheikh Tidiane, mbégte mi yaa ma ko sol. Billaahi may bég di bégli a cheikhi Cheikh Tidiane, sas njaama ngi abadan. Man awma cheikh ku dul yow, li may tilim tilim yaakaar naa la Tidiane. Ay Cheikh Tidiane, sarax ma, jàpp ma, jàppal ma te jàppale ma te ëllëg bul ma seetaan. Cheikh Tidiane, nga fóot ma, laabal ma, bellil ma te àggale ma, may féey ci leer bañ daje jannaati ridwaan. Cheikh Tidiane Chérif bi yaa mata way, sa werd wi mata ngoy, sa njëlli neex na ta doy, saw ñoñ du xaaraani. Cheikh Tidiane, te sax su fekkoon du yow, fii ab nawet du fi am ba ay njariñ di fi feeñ. Yow Cheikhu Tidiane, Cheikh Tidiane, keroog bu saa taxawee.
Ba sun jaloore ya feeñ ñuy saamandaay ay yonen ñun gaa yi Tijaan laqtaab ya sex seeni baaraam yay réccu ndax dinu ñee tanaan su doon tey ñu soobu yoonu Tijaan ñuy laaj di laajte tanaan ñi lambiyaa u la noom ay mursaliina ñu naan ñoo di Tijaan yéen gaa yi.
Rafii dafay wax ci téereem bi mu tuddee Sharhul Minhaj. Moo tax Rafii dafay wax ci téereem bi mu tuddee Sharhul Minhaj, mu ne nesaral bàmmeel yi nga xam ne wala tabax yi nga xam ne ñu ngi ko tabax ci kaw bàmmeel yi, tuddee ne bàmmeelu wali yi wala bàmmeelu sëriñ, wala tuddee ko ne daarub wala lu ñu terale wali yi la, wala dëkk di déng déng di dem ca bàmmeel yooya ka ñëw, ña fay dem dafa jubale ay niseer ca loola. Te it nag la ëpp ca ña fay dem loolu leen fay yóbbu, wala même bu fekkee waxuñu ne seen jubluwaay la, réalité jubluwaay ba ñu fay def mooy jaamu fa lu dul Yàlla. Loolu moom mooy réalité bi. Même bu ñu ne dañuy màggal bàmmeel ba, dañuy ormal suuf sa, dañuy teral tabax ba, wala dañoo màggal kañu fa sul, wala leneen luñ ko askanee, nañu xam ne loola yépp dafa génn cadre l'islam, dafa dugg ci cadre bokkaale ak pas-pas bu yàqu. Pas-pas ci ay barab yu ñu jagleel ne boo fa demee am fa njëriñul nangam ak nangam, barab yu ñu jagleel ne fajookaay aajo la wala puuseekaay ak lor la, wéralukaay jàngoro la, tax ñu cay niseer, moo xam ay xeer la, ay garab la, ay bàmmeel la, même su fekkee ne kuñ forob ku baax la woon, daru tax loolu dagan, ndax yooyu ay jaamu la yu xam ne Yàlla subhanahu wa taala moom moo ko jagoo. Buñ demee nag ba naan la yow daal sa jafe-jafe yi boo demoon ci bàmmeelu diw sàngam nga niseer ko def nangam ak nangam, kon boo fa jógee sa aajo dana faju. Xam naa daal li ma lay dénk daal, la nga niseer ne bu aajo ji fajoo nga def ko daal, na nga fexe moom ba bu ko ñàkk a def. Waaw, jàpp ne ci laahi biir la nekk. Naam, laahi biir la ci jublu, waaye ci ñàkk a xam, waaye nag fekk ne mu ngi koy sóob ci merum Yàlla te yëgu ko. Bokk na ci loolu, comme ni ko Rifaa'i waxee, te it nag léeg-léeg mu niroog li ngay gis suñ jàkk yi, mooy sondel yooyu, sëq ay sondel ñëw jàkk moom wax dëgg Yàlla néegu Yàlla la, leeral ko ak jaamu Yàlla la su ko ci nit ki jubloo, mais son jóoru sondel yu ni mel sëq ko yóbbu ci bàmmeelu du sàngam wala pangalu sàngam ak yu ni mel, dafay nekk lu kenn amul weerante ak bokkaale. Bu dee ci jàkke yi nag, foofa moom it dafa am benn sew-sew bu fa nekk. Naam, jàkkal leeral ko ak jaamu Yàlla la su ko ci nit ki jubloo, waaye nag su fekkee nit ki dafa demoon ca buxaaba ba digal ko jëndal nangami sondel ak nangami guru yi weex ak nangami guru yu xonq ak nangami donji suukar ak nangami mbuusi xorom, nga yët ko élimaan ji ci jàkk sàngam, wala nga yët ko benn élimaan, Ilimaan masakin wér na leen ne lii ñuy def lu neex seen xërëm la ñoom, maanaam seen njëriñul xërëm lañ ci wuti, lu kontaan loo jinne ja bu xaaba ba dimbalante lañ ci wuti, waaye du woon njëriñul élimaan bi. Élimaan bi ki bu fekkee njëriñam lañ bëgg, lu tax ñu koy indil ñu jug yooyu? Nañ ko jox xaalis bi, xaalis ba ñu jëndee sondeel ya, jëndee ko suukar sa, jëndee ko xorom sa, jëndee ko guru bi, nañ dajale xaalis bi jox ko moom, lu mu ci bëgg jënd mu jënd ko ca. Waaye boo leen ko waxoon ñu bañ, da boo leen ko waxoon ñu ne la digale wuñ mu ko noonu. Kon ñoom ñëwuñu pour jëriñ si élimaan bi, dañoo ñëw pour satisfaire seen jinne ji nga xam ne moom la ñuy diggaale. Loolu nañ ci xippi bët bu baax a baax, surtout ñun imaam yi nag. Léeg-léeg waaye benn séeréer dafay ñëw indil ma ab ëmb ne lii sarax la. Ma ne ko waa toogal, mu toog. Ma ne ko waaw, sarax si da nga toog ba yàgg nga xalaat am yéene génne sarax rek nga génne ko noonu, wala dafa am koo demoon gaaral ko say mbir ngeen waxtaan mu digal la nga defee lii? Mu ne waaw, man dafa am ci ma demoon wax ko samay problème daal, après moom moo ne ma na nga jënd nangam ak nangam ak nangam nga jox ko imaam. Ma ne ko est-ce que xam nga ne ci bokkaale lañ dugal ñooña nga dem, même buñ leen tuddee sëriñ, du ñu ay sëriñ, ay buxaaba lañ. Xam nga ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne ku dem ca ñoom laaj leen, waxul sax nga dëggal lañu wax, waaye jëmmi dem ci ñoom laaj leen rek 40 fan boo jullee Yàlla du nangu sa julli. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ku dem ca ñoom nag ñu wax la nga gëm, kooku moom weddina li ñu wàcce woon ci Muhammad alayhi salaatu wasalaam, weddina li ñu wàccee woon ci Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndax ku weddi lu ñu wàccee ci Muhammad deseete na lu am solo. Ma ne ko gis nga lii li nga indi dinaa la ko nangul ngir jàpp ne da ngaa xamut, waaye su ma wóoroon ne da ngaa xam ba pare defee ni dama la koy delloo, waaye nag dama jàpp ne su ma la ko dellooyee li ma bëgg nga xam ko ma war la koo leeralal, du ma la ko mën a leeralal wala doo ko nangoo déglu. Waaye kon muslul Yàlla ngay dellu ci ñu mel nii. Boo amatee aajo, xaaral ba ñëpp nelaw, nga jóg jàpp njàpp lu sell, julli ñaari rakk ba lu ko romb lu la Yàlla kàttanal. Boo paree nga dékk say loxo, lakkal Yàlla séeréer, Yàlla dégg na séeréer, nga ne ko: Yàlla, yow yaa man, yaa xam, yaa am, man manuma, aw ma, xaw ma, Yàlla sama problème bi yaa ko mën a faj, fajal ma ko. Fexeel sax nga jooy ci loolu, ci ñaan googu. Boo xeeb sa bopp, Yàlla ba mu lay ba muy bind nit ñi xeebut la woon ba ñàkk laa bind. Yàlla ba muy bind nit ñi xeebut la woon ñàkk laa bind. Kon nag du la xeeb ci boo ko ñaane mu ñàkk laa may, boo ko wooye mu ñàkk laa wuyu. Naka noonu yaa ngi waajuram, mu ne waaw, ma ne na nga fexe ngay seral seen xol toujours. Seral xolu waajur ci boppam buntu fajuk aajo la. Bu dee jigéen nga dénkaale ko nu mu respecté borom këram ila axiri. Yooyu nga leen di dénk, ndax doole ne baaxul rek dal di ci génn. Nit ki boo roccee la ca loxoom, fokk nga teg ci loxoom leneen. Boo ko defut, boo ko sànnee dana ëlbati ko fori ko. Kon yaa ñuy def ca yooya fajuk malaat, fajuk aajo, liggéey buy bëgg a yàqu wala liggéey boo ragal mu yàqu wala bëgg a tukki wala yeneen yooyu yépp, niseer la bu xam ne niseeru neen la, comme ni ko borom téere bi waxee, nee na bil ijma, maanaam niseer la bu xam ne neen la, du ak jaamu Yàlla ci lu booleem borom xam-xam yi dëppoo. Mu ne fa hada nadar baatilun Ijma li wujub neen la ci dëppoo mboolem borom xam-xam yi. Danañ leeral wàll yi nga xam ne moom la nekkee neen. Ba ca ñëkk mooy niseral mbindeef la, te niseral mbindeef daganut, ndaxte jaamu la, te ak jaamu duñ ko defal mbindeef, aji bind ji dong moo ko yeeyoo. Ñaareel ba, ki mu niseral ku dee la, ki ku dee moomut lenn, du njëriñ du lor. Ku xam ne nag moomut njëriñ, xëcc ko mu jëm si ci yow, manu la puus ak lor mu teggee ko la, nga niseral ko, xam nga ne loolu aussi neen la. Ñetteel bi, su nit ki yaakaaree nag ne waa ji nekk ci bàmmeelam faatu woon nañu gas suuf ba mu xóot ñu suul ko fa, nit ki yaakaar ne kooka man naa soppat ci mbir yi ci def wala dindi ci ku dul Yàlla, ah, booba pas-pas moom kéeféer, boobu pas-pas moom kéeféer. Nit ki dafay gëm ne ki xas faatu amut lu mën a soppat ci mbiri boppam, waxuma la mu koy mën a soppat ci mbiri keneen. Même ba muy dund, soppat yi mu mënoon a soppat ci ay mbir dafa limité woon. Fa min baabi awla bi mënatul nga xam ne dañ koo tiimoon di sang cër buñ yëkkati buñ bàyyee mu daanu, ñu yenu ko, buñ ko takkul woon ay cëram tas, ñu gas ba mu xóot ñu dugal ko fa, sul ko jox ko gannaaw, kenn nangu faa nekk ak moom. Nga ëlbatiku fas ci sa xol ne kii dem fa di fa niseer lenn mën naa jur fajug aajo wala mën naa jur tegeeku lor. Loola moom pas-pas boobu ci xol moom dafa jéggi dayo, dafa yegg ci ak kéefër wala iyaas billah.